أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalalaat ak jàmm ci seen beneen numéro émission bi nga xam ne moom moo di Zone 28. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax nag ci dog-dog bi nga xam ne amoon na ci diggante bi, waaye loolu lépp nag bokk ci cadre gën a saytuwaat liggéey bi, waaye itam gën a xool fan la ñu teg suñu tànk, waaye itam gën a itam offrir leen ay meilleure émission ci li nga xam ne moom moo di seen émission bi di Zone 28. Comme ni ngeen ko xamee, Zone 28 day wax ci lu jëm ci dëkk bu sell bi di Touba, ci secteur bu mu mënti doon ak lépp lu mu mënti doon ci dëkk bu sell bi di Touba. Seen émission bi di Zone 28 da ciy waxtaan ak yéen, waaye itam bokk na ci suñu ay mébét ñu bañ a yamale li nga xam ne moom moo di Zone 28 rek ci dëkk bu sell bi di Touba, ndax am na ay gox-goxaan yoo xam ne ñoom ñoo ko wër, am na itam ay dëkk yoo xam ne am na taarix lool ci yoonu murit, waaye itam am na ay mbir yu am solo yu fay am ci réew bi di Sénégal. Moo tax Zone 28 xam naa ni fi léegi ay weer daañu ko jéem a génne fi nga xam ne moo di dëkk bu sell bi di Touba, dem ba ci dëkk yi nga xamante ne nii moom la sësool. Tey nag dañoo ñëw ak yéen ci li nga xamante ne nii moom moo di wàllum xarala mi, li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum artisanat, parce que xam ngeen ni secteur boobu secteur bu am solo la te dafa bokk ci li ñuy woowee secteur informel, nga xam ne day indi développement bu mag a mag a mag ci réew bu Sénégal. Ndax comme ni ngeen ko xamee, nguur gi mënul rek ubbi ay industrie yu mag a mag, ndaw ñi di si mën di liggéey. Kon il faut ndaw yi ñoom tamit di jéem a jóg di def seen ay petite et moyenne entreprise di ci liggéey. Loolu nag nekk mbir mu am solo. Touba ñu nemmeeku ci lu bëree bëri ci mbir yu mel noonu, ay ndaw jóg ubbi li nga xam ne moo di seen ay propre entreprise, ay nit ñu bëree bëri di ci liggéeyee, muy jariñ askan wi, waaye tam réew mi yëpp di ci jariñoo. Loolu moo tax fii ci Jannatul Mahwa mën nañ ñi bokk na ci zone industrielle yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, ndax nemmeeku nañu fi ay artisanat yu takkoo takku, ñi nekk ci li nga xam ne moom mooy defarum dàll yi, ñi ci mécanique bi ak yeneen i façon yoo xamante ne ni xam naa ne jombul ne ku ci nekk ci corps de métier yooyu daañu séq ak yow jotaay waxtaan. Mais tey nag ñi ñu tax a jóg moom mooy ñi nga xam ne ay defarkatu dàll lañu, ay cordonnier lañu leen di tuddee, ñuy def liggéey bu am solo, liggéey yu xarala bu nga xam ne ni ay machine presque ñoom ñoo ko daan def, ñoom lañ daan nemmee ñu koy gis. Tey jii nag ay loxo di ko def ci anam bu nga xam ne anam bu yéeme lañ, te ñoom ñëpp di ay ndaw yoo xam ne seen at dafa commencé ci 15 jàpp 30 ans ba jëm 40 ans. Mu nekk secteur bu nga xam ne nii ay junni junni nit dañ ciy liggéey fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Tey suñu reportage foofu la ñu ko jëmale, ñoo ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa, kon ñu ànd ak yéen ci reportage bi ba ci kanam. Jërë ngeen jëf mbokku xarit yeeg téléspectateurs yi, agsi nañu ak yéen nag ci fi nga xam ne moom moo di ci entretien bi, waxtaan bi, parce que xam ngeen ni mënuñoo jël reportage ba mu jeex ak li nga xam moo di émission bi te waxtaanuñu ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm tey ci secteur bi nga xam ne fi la ñu yëngutu. Tey nag ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Modou Mboup, moom mooy borom place bi nga xam ne fi la ñu ñëw tey, ñu fas yéenee ànd ak moom li nga xam ne moom moo di jotaayu waxtaan bi. Serigne Modou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay siyaar, ñu ngi lay delloo nuyoo bi parce que bett nga ñu, waaye lu ñëw bett lu nekk dina la man, waaye dinañ jéem a def suñu kem kàttan ba duñu def benn faux pas.
Sëñ Modou, gis nañu la nga yàgg yëngu ci li nga xam ne moom moo di métier cordonnier, maanaam defar dàll. Nekkul métier boo xam ne métier bu yomb la, ndax mën nañoo xam yow say jaar-jaar bi nga nekkee xale, ndax métier bi doon la wala da ngaa def formation ba dugg ci li nga xam ne moom moo di defarum dàll.
Aha, mën naa la cee wax lu bëri parce que nit ki lu mu bëggul lu nekk du ko mën, te yaakaar naa du ca nekk. Ñun ñu ngi juddoo Touba Kane en 1983. Bi ñu juddoo foofu, foofu la ñu jàngee, parce que foofu la ñu dëkk Touba Kane, dëkku Serigne Modou Kane. Ñun ñu doon ay taalibe Serigne Modou Kane.
Bi ñuy jógee foofu, Ngaay la ñu jàngee métier, mais bi ñuy jàng métier dafa fekk ni dañ koo bëgg. Moo tax bi ñu ci duggee, Yàlla dañ cee defal lu baax, parce que dañ koo teel a man ba nga xam si ni maanaam suñu benn morom ñeewuñu ko si loolu. Yàlla dogal na tamit du ñu copier mesure, comme gis benn modèle rek dikk ne dañuy copier lii pour ñu liggéey ko, du ñu tricher. Ñun dañuy ñëw rek, Yàlla may nañu xel boo xam si dañuy ñëw rek xalaat benn modèle, daal di koy dagg, daal di koy liggéey. Bu ko defee gars yi topp suñu ginnaaw, ñoom it après di jéem a copier waat loolu di ko liggéey.
Bala ñoo dugg foofu ci mbirum dàll yeeg yooyu, tëboo tëb rek dem Ngaay def li nga xam ne moom moo di métier bi, ndax am nga ay jaar-jaar ci wàllum école, jàng école wala nga jàng daara wala yooyu ñu doog laa dugal ci métier bi?
Am naa ay jaar-jaar ci njàngu école, parce que bi ma juddoo Touba Kane ba ma matee dugg école, sama papa dama dugal si école boobu. Foofu noonu école arabe la ñu am, ñoom daanaka farataalu ñu nasaraan bi. Moo tax boo juddoo foofu arabe lañ lay jàngal. Bi ñu ma jàngalee arabe, benn ustaas bu ñuy wax Serigne Modou Diagne moo ma jàngal. Après bi ma jàngee foofu ba jugee foofu, ci leen ma indi Touba fii sama kër nijaay Sura, ma nekk garage Dakar. Njëkk naa am benn profession, xam naa xamoo woon loolu, def naa ko vulcanisateur garage Dakar ci station bu ñu doon wax Elf. Foofu la banque bi nekk tey ak Western Union bi foofu la nekk tey. Loolu lu yàgg ay 97 96 yooyu. Léegi après à 2000 ci laa ko bàyyee, ma jàng cordonnier fële Ngaay.
Ngaay nemmeeku nañ ne am na lu bëree bëri loo xam ne am nañ ko ci wàllum cosaan ak aada, ci wàllum artisanat yu mel noonu. Comme yow ci région boobu nga juddoo, fi nga soqeekoo, ndax mën nga ñëw wax dara ci loolu, fan la bàyyeekoo, lan moo tax Ngaay suñ tuddee ay dàll, ay ñaw, ay lu jëm ci loolu rek xel yëpp dem ci Ngaay?
Loolu xam naa loolu lu fa maam ya fondement la woon, parce que tabax su amul fondement du taxaw. Yaakaar naa loolu maam yi ñoo ko fa fondement woon. Moo tax tey booy créer, del créer yoon boo xam si ni yoon bu rafet la, boo xam si ni après mun naa jariñ nit ñi. Bu la jariñu tamitam après dina dem ba nga xam si ne dina jariñ say sët wala mu jariñ say doom. Moo tax kon dañoo war a sant maam yi, ndax ñoom dañu faa créer loo xam si ni mun naa ni Ngaay benn sën buy taxawaalu amu fa, semeur amul Ngaay, Ngaay semeur amu fa.
Métier bi ci la ñuy dugg ci waxtaan ci, parce que bokk na ci li tax émission bi jóg tey. Ñaata at nga jàng li nga xam ne moom moo di métier cordonnier?
Ñaata at laa ko jàng? Xam naa su ma la ko waxee dina la yéem, parce que ni may liggéeyee da nga naan kii ku ko jàng 10 ans la wala ku ko jàng 20 ans la. Mais li ma la waxoon ci première ba rek, loo gis lu nekk rek bëgg mooy tax nga man ko. Parce que bi ma nekkee di jàng vulcanisateur, damaa mujjee ma ñëw ni sama papa, mu ne waaw, ma ne ko man damay jàngi cordonnier. Mu ne ma ndax la? Ma ne ko c'est parce que moom laa bëgg. Moo tax bi ma duggee si métier cordonnier, yaakaar naa 3 ans laa ko jàng, 3 ans, 3 ans et demi. Te dama ko boole woon nag bu nawet jotee sama papa ni ma da ngay bay, nga xam ne suñ après ay événement laay ñëw di ko liggéey. Te terewul dama dem ma jàng ko ci 3 ans et demi, mais lu ci nit di man lu nekk mën naa ko si. Kon ma xam ni jagleeg suñ borom la.
Kan moo la jàngal métier bi?
Sama grand frère moo ma jàngal métier, Omar Mbuub. Omar Mbuub moo ma jàngal métier, sama doomu baay la, sama papa lañ ko tuddee. Te li ma gën a dugal si loolu tamit moom la, ndax tey par exemple nit ki bu nekkante ni sa doomu baay la, mu nekk si benn affaire ba pare yéene la ko ba pare di la ci woo chaque jour, da ngay xam ne lii wàññi nekku sa. Moo tax bi ma si woo damaa sawar ci loolu. Te moom bi ma koy jàngal daf ma ko yéene torop, ndax terewul fekk naa fa yeneen apparenté, mais dama xam ne lii bëgg la ak yéene. Parce que dama doon jox métier mi ni ma koy joxee, dama koy jox ba xam ni carrément kii dama koy yéene, nga xam ne dama koy forcer. Moo tax ma teree ko teel ko man tamit.
Naka nga gisee liggéeyu defar daal, ndax lu yomb la?
Liggéeyu defar daam dàll yomb na, yombul, mais loo gis lu nekk rek, li ma la wax rek, ndimbalu suñu borom da ciy raax. Yomb na, yombut, parce que boo xoolee am na ñoo xam si ni dañ ko jàng 5 ans, am na ñoo xam dañ ko jàng 7 ans, am na ñoo xam dañ ko jàng 6 ans, yamul fenn. Mais nit ku nekk ak fa sa maayin toll ak na la suñu borom dimbalee.
Dàll yi tamit nekkul loo xamante ne nii comme bokk ak dàll yi nga xam ne dañ koy jëggaane bitim réew. Dàll yi yéenay jël matière bi nga xam ne moom la ñu koy defaree, di ko defaral seen bopp, dem ba finition yi des ci ba jëm ba jaayal ko seen bopp, yéen a ko yóbbu sax ba marché di ko jaayal seen bopp. Léegi liggéey boobu, étape yooyu naka lay demee? Fan la produit matière première bi nga xam ne moom la ñuy defaree dàll, yéen fan ngeen koy jëlee?
Matière yi am na yoo xam te ni day jugee Italie, am na yoo xam ne tamit day jugee Espagne. Mais boo demee Dakar fu ñuy wax Kër Serif, kooku daanaka li ci ëpp moom moo koy dugal Sénégal, ak benn gannaaw bu ñuy wax Mbay Ndiaye, moom moo ko fii dugal tamit. Mais li ci ëpp ñu koy jaay fii la nekk marché Maam Jaara, benn waay bu ñuy wax Iba Jum moom moo ñu koy jaay, ak benn waay bu ñuy wax Baye Mbooy Mbow moom moo ñuy jaay der yi, ñu foofu la ñu koy jëndee.
Xam ne der lay doon ak lii mel ne genre tapis nii.
Waaw, der lay doon ak genre tapis lii nga xam si ay affaire dollar lay niroon ak yooyu noonu, waaw.
Ndax mën nga ñoo wan tapis bi li nga xam ne mooy base dàll bi, ni ngeen koy defaree, nan lan la?
Mën naa la kaa won parce que am na benn matière boo xam si ni moo ngi wan fii, bii moo nekk nii, moo nekk nii. Dañ koy jënd par mètre lay doon. Bu ko defee, boo ko jëndee par mètre, après ci ngay koy defaree daal bi.
Lii mooy nekk base bi daal, fi ngay teg sa tànk.
Waaw, fii moo nekk fata bi, lii la naan fata quoi, fi lay teg sa tànk. Xam nga photo mooy photo appareil, mais fata mooy daal quoi, ci lay nekk. Lii mooy fata bi quoi.
Lan la lii nekk ci suuf moom, lan lay nekk? Mooy lii xanaa?
Suuf lu waaw, lii mooy kaw su plein, ci la ñuy def talon bi. Lii moo nekk talon, moom nga ma fekk ma ko doon dagg nii quoi.
Talal ko ñu xool.
Moo nekk talon bi quoi. Fii mooy tege ci suuf. Fii ne moo nekk nii, moom mooy tegee ci suuf, moom ngay dagg après. Bu ko defee lii après moom fi ngay diw kol quoi pour boo koy teg. Mais après day am benn affaire boo xam si ni moom la ñuy wax contre quoi. Bu ko defee bii contre bi nii moom ngay jël, après talon bi moo nekk nii, ni nga ko si def nii, après nga dem dagg ko, xam nga, teg ko si noonu.
Xam naa dañuy continuer waxtaan bi après nga defaral ñu démonstration yi naka ngay defaree dàll beek yu mel noonu. Léegi li nga xam ne yéen a ngi koy importer mooy matière bii nii. Fan la matière lan la? Est-ce ndax réew ci réew mi lay jóge, ñu importer ko, yóbbu ko bitim réew, defaraat ko, yónnee indi leen ko, ngeen jaayaat ko, wala lépp foofu lañ koy defaree?
Non, fii am na fi, am na ci réew mi, am na ci réew mi. Boo gisee métier bi lan moo ma ci gën a neex, loolu da cee am. Parce que nekkul nii am na yu métier bi mën nga jël daal bi nga defar ko ba pare te dara du ci génn Sénégal. Loolu moo ma ci gën a neex, nga xam ne lii ci doomu réew mi ñoo koy liggéey, nga liggéey ko ci biir réew mi, jaay ko doomu réew mi, doomu réew mi am ci bénéfice. Loolu moo ma ci gën a neex.
Comme nee nga lépp ci biir réew mi lañ koy liggéeyee, yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci biir dëgg dëgg dëgg?
Yan jafe-jafe lañ ciy jànkonteel ci biir dëgg-dëgg? Jafe-jafe yi bari na, bariwul, parce que kenn ku nekk li ngay liggéey clienté nga ci, boo ci clienté mën nga cee bañ a am ay jafe-jafe. Mais tey par exemple mun na am ñoo xam si ni tamit, ndax loo gis lu nekk rek am na ñoo xam si ni tey par exemple buñ ca bokk, buñ ca duggee yàqu ko. Métier bi demee na noo xam si ni métier bi dafa am sag quoi, dafa am tiraanga, ndax boo ci nekkee doo amut ay millions tamitam ku la gis dina la yaakaare ay millions. Ba tax na ñu bëri dañuy ñëw rek daal di dugg si métier mi te xamuñu métier mi. Bu ko defee ñooñu tey par exemple bu ñu dikkee benn dàll bu dee jar 2500 wala muy jar 3000, ñoom mën ko liggéey wala situation yi du ñu bokk. Xam nga bu ñu ko liggéeyee mun nañu dem nga xam ne kii bu tey bu nekkente ne yow dem na marché jaayul ay dàllam rek, mun na ko handicapé, ndax day am lu mu war a def te day fekk ni su jaayul rek du ko def. Bu ko defee tey daal bu dee jar 2500, bu ñu ko fayee 2000 rek day ñëw daal di yëkkati loolu daal di dem jaay ko. Moo tax loo gis lu nekk rek capital da ciy am solo. Bu ko defee kooku noonu, xam nga loolu la naan yàqkatu marché bu jeexalee toog maamu seeti leneen. Bu ko defee yow mi nga xam si ni da nga teelu say bagages nga liggéey ko, ah boo demee yow moom kay bu la fayee 2000 doo ko nangoo jaay. Waaye am na ñoo xam ne si tey par exemple bu ñu ñëwee rek jaay 2000, yow boo doon jaayee 5000, yow dinañ la xaar ba nga ñëw, parce que li ngay liggéey loolu lañ taamu, parce que nit ñi dofuñu, xàmmee nañ étal yi ak ñaari tali.
Modou, lu mel ne yàqkatu marché tudd nga ko sànq, te Sénégal souvent dañuy faral di wax ne chinois yi tamit ñooy seen concurrent yi gën a mag, yéen ñi nga xam ne da ngeen di defar produit yi jóge ci biir réew mi. Loolu naka nga ko gisee en tant que liggéeykat?
Mais nit ñi tamitam dofuñu, nit ñi dofuñu, parce que nit ki mën nga ko nax benn yoon, mais yaakaar naa du ñaar. Parce que yu mel noonu yu bëri damay dikkal fii, nit day ñëw dem jënd benn dàll marché, dikk ni ma dàll bi dàllu chinois la, bu doxee si naaj bi rek dàll bi collé ko, parce que chinois yi am nañ première colle mais deuxième amuñu ko. Suñ la collalee première bi, soo doxee si naaj bi su décollé, soo ñëwee col bi am Sénégal du ko jàpp. Bu ko defee yow après daal boobu da nga koy mën a sànni rek, da nga koy mën dong sànni nga koy def. Am na ñu bëri yeewu nañ ci loolu, muy man di sama morom, kenn du jënd daal boobu fi mu ne nii, ndax ñu bëri dañuy ndikk naa ni man de daal bi dama ko jënd marché laa ko jëndee, daal chinois la, daal bi daal dama ko sol 2 jours rek mu daal di deñ. Mais man xam naa loolu dootuma dal. Ba barki démb dikkal na ma fi, mu ni moom dafa dem marché mu jënd benn daalu chinois, 2500 la ko jëndee. Bi mu ñëwee fii daal 4000 la ko jaayee. Mu daal ni ma man comme que 2000 laa jëndee woon, nga ñëw jaay ma daal 4000 moo may gën a neex, parce que chinois bi li mu gagné ci suñu réew rek après réewam la koy yóbbu, te kon loolu du jural réew mi naataange. Mu ni kon li nga xam te ni doomu réew mi ñoo koy liggéey, man ma juddoo ci réew mi rek, daalu chinois bi comme que jënd naa ko mu yàqu rek yee na ma, dootuma ko jënd. Daal ni ma daal bi soo ma ko doon jaayee 5000 dinaa ko jënd. Ma ne ko 5000 laa ko jaayee, mais sa wax jooju dina tax ma jaay la ko 4000 francs.
Loolu yëpp dëgg la, mais tamit chinois yi ñoom dañoo fexe ba am seen ay moyens, jële seen dëkk, defare fa, ñëw importer ko ci dëkk bu nga xam ne ni du seen dëkk, ba dem ba gagné marché bi. Est-ce que yéen tamit du ngeen xalaat Un jour viendra ngeen fexe ba boole seen doole, yéen cordonniers yi, fexe ba li ngeen xam ne yéen a ngi koy liggéey fii ci réew mi, ngeen di ko jéem di importer bitim réew, parce que daal comme nee nga qualité ngeen koy defaree, doon nga koo sol lu yàgg te du yàqu ak yu ni mel. Est-ce que kon du woon gën ngeen importer ko, parce que lu baax tamit waa bitim réew dañ ko bëgg, waa réew mi bëgg ko?
Parce que loolu tamit dama fiy dikkal tamit, parce que des fois am ñoo xam si ni dañuy nekk bitim réew, mooy suñu doom réew yi nga xam si ni ñoom dañuy dem fële nekk fa ay immigré. Mais des fois bu ñu ñëwee vacances fii, bu ñuy dellu, dama leen di liggéeyal ay dàll ñu dem yóbbaale ko foofu, parce que ñoom nee nañ li leen gën a li tubaab bi maanaam li nga ko mën a naxee mooy li nga xam si ni xamu ko, mais li nga xam si ni am na ko réewam mënoo kaa gondee. Ba tax na gisoo daal bii nii, boo xoolee daanaka daal bi lenn machine demu si. Daal bi boo ko xoolee lenn machine demu si. Lii lépp dañ ko jël, crêpe bi yëpp Sénégal lañ ko liggéeyee. Der bi laa mun ni importé nañ ko, der bi dong lañ fi importé. Te appareil gisoo ko, machine am nañ machine mais ñawuñu ko ci, dañ ko ñawee si loxo. Yaa ngi dégg? Moo tax boo xoolee daanaka daal bi ñëw na, doon nañ ko liggéey bu njëkk. Comme ça par exemple gis nga ni am na ñoo xam si ni dañuy ñëw daan ni la man dama bëgg boo xam si ni dañ koy ñaw ak machine. Yaa ngi dégg? Mais am na ñoo xam si ni tamit dañuy ñëw daan ni la man bi ñëwee ak loxo laa bëgg, nga xam ne lenn tubaab demu si. Yaa ngi dégg? Moo waral daal bii nii car macha Allah waa xaw na dox, waaw.
Macha Allah, xaw na dox, mais importation boobu li nga xam ne mën naa ne moodu moodu yi ñoo ko jël def ko seen valise wala yooyu, ñu may leen ay 40 kilos ñu yóbbu ko, loolu tamit du war a bëri noonu. Ndax un jour vient yéen a ngi xalaat ci gouvernement bi jàppale leen ba yéen li ngeen di liggéey ngeen mën ko importer comme ni chinois yi di exporter, comme ni chinois yi di indee fii ay bagages?
Am na benn moodu moodu dama ko doon defaral ay daal, mu ni moom daal yi li mu gën a oyof moom a gënal, parce que 30 kilos lañ may may, kilo bu nekk après dama koy fay. Mais dafa am loo xam ne sama maam moo ko wax, nee na nit ki mën nga koo tere lu nekk ba mu def def ñu gis. Xam nga def ñu gis dafa am solo. Xam nga tey gouvernement bi am na yu bëri loo xam si ni mën na nekk ni da ko umpale, xam nga. Mais nii ngeen def tamit am na ci solo. Jikki ba yàgg ngeen nemmeeku way xarala yi ñëw xam ci li ñu nekk. Bu ko defee après yéen a mën a fësal, parce que média am na yu bëri moom moo ko mën a wone. Yaa ngi dégg? Am na yu bëri moom moo ko mën a wone, am na lu bëri tamit bu réeree moom moo ko mën a jeex, comme ni nga def ñëw jeex benn waay bu ñuy wax Moodu. Xam nga moom xam naa mënu sax, mais après yaa ko mën a jàppale mu dem génn, xam nga nga dugal ko ci télé bi, affaire yooyu, net bi ñëpp gis ko. Parce que gouvernement bi tamit am na yu bëri ñoom may nañ doole Chinois yi, may nañ doole Chinois yi ñu dugg ci biir réew mi ndax koomu àdduna, xam nga. Parce que benn contrat buñ signé ak ñoom, xam nga. Mais tamit contrat boobu tey par exemple bul topp intérêt personnel ba mu ëpp, parce que am na loo xam si ni boo ko defee mun na la jural nii rek koom-koom, mais après bul xam fan lay mujjee. Waaw, bul xam fan lay mujjee, parce que Chinois yi tamit produit yi ñuy defaree seeni daal xamoo ko. Ñoom dañoo ñëw nga signé ak ñoom contrat rek, après ñuy dugg si biir réew mi di liggéey lu leen neex. Yaa ngi dégg? Mais après yow da nga balaa nga woon a def loolu ba pare, li gën a na ëpp solo mooy li ngay dugal si réew mi, sa doomu réew yi nekk ci réew mi di ko liggéey, nga may leen doole ba nga xam si ni kay jóge ca àll ba di ñëw du fi am doole. Parce que tey par exemple buñ doole leen seen doomu réew rek, kon yu bëri dootuñu ko jëgaani, xam nga.
Loolu buñ ci waxee dinañ dikk fi nga xam moo di Touba, parce que mënuñu wax émission ba mu jeex, parce que yaa ngi Touba fi nga def sa li nga xam moo di sa entreprise di fi liggéeyee. Naka nga gisee métier dàll bi par rapport ak dëkk bi Touba? Naka la ñuy consommer yéen li nga xam ne yéen a ngi koy defar ci biir dëkk bi?
Touba xam nañ lu baax, moo tax ñun am na fu bëri dañ faa jaar. Xam nga Yàlla bu dogalee nga xaw a wër tuuti, lu bëri rek di nga ko mën a xam tuuti. Parce que sama papa dama doon waxtaan ak moom, mu ni magum 70 at mun naa waxtaan ak ndaw lu wër juróom-ñaari réew, ndax kee la mu jàng wala lu mu fekkee rek ndaw li wër juróom-ñaari réew dina ko gis. Ba tax na kon ñun bu ñu jógee Ngaay dañoo ñëw, ñun Dakar lañ demoon, Dakar capital. Dañoo dem capital. Après bu ñu demee capital, sama grand frère boobu ma la lay wax, Omar Mbuub, moom moo mu njëkkoon doon jàngal métier Ngaay ba ma dem ba man sama métier. Am sama benn doomu ndey boo xam ne mi ngi Dakar, bi muy liggéey foofu noonu, après mu dem ba xaw liggéeyam xaw ko ëpp doole. Man bi may dem Dakar, ñu bëri sax dañoo jàpp ne dama jikko waag rek ma daal fay bàyyi grand frère bi Omar Mbuub daal di dem Dakar, ndax dégg riiru Dakar, mais demeewul noonu. Sama grand frère bi nekk Dakar moo yëkkati téléphone am, mu woo Omar, daan na ko léegi sama wàllu liggéey dama ci xaw a lootu, dama bëggoon nga envoyé ma Modou pour mu ñëw di ma jàppale. Loolu moo ma yóbbu Dakar. Ñu bëri xam naa xamuñu ko. Ma dem Dakar, après foofu laa continuer di jàng sama métier. Bi ma demee ba mokkal foofu, ci lay ma grand frère bi tamit Omar Mbuub mi ma jàngal métier bàyyiwu ma noonu, parce que moom bëggul woon ma di ko sori.
Bëggu woon moom di ko sori parce que dafa ma jël daal di may jàppale comme koo xam ne dafa bokk ak moom ndey ak baay, ndax def na ma noo xam si ne am na ñoo xam ne bokk naa ak ñoom ndey ak baay sax defu ko noonu. Moo tax bi ma nekkee Dakar bàyyiwu ma noonu ci sama sago rek, dafa ma xëccaat, daal di may xëccaat fii, ma daal di ñëw, mu daal di may téye si wetam, ñu bokk place. Bi ñu bokkee place foofu noonu, après mu daal di dem ba jàngalaat yeneen booy métier ba mu ci booy yooyu war a beru. Léegi tey mu daal di ma léegi dama lay dem nga ubbilaat place fële Taliba. Ci laa loolu moo waral sama génn fii ci Taliba. Après bi ma ñëwee ma daal di jëlaat booy yi man it comme que benn ndax loo gis lu nekk rek bis la day leb maa muy fay. Man it bi ma nekkee woon ak moom tamit man doonoon koo xam si ne ma naqaree yor, yow xam nga si dara. Dama nekk nit koo xam dama naqaree yor parce que chaque jour damay ñëw coow li fii nangam nangam moo di affaire yooyu. Léegi tey moom muy tolalee loolu moo taxit tamitam bi ma demee ba nga xam si ni boole na maa xale yi, ma ñëw nekk xale yi fii, xale yi suñ demoon bu muy këddaa tamitam dinaa ko muñ, suñ demoon ba muy këddaa dina ko muñ, te loolu amu fi parce que ñoom ñëpp tamit cër bi ma ko joxoon grand bi ñoom it wëlbatikuwaat nañ ma jox ma ko. Moo tax man la bis boo gis day leble maa muy fay.
Touba ndax naka lañ leen recevoir yi cordonniers yi? Presque dafa mel ne Janatu Maxwa dañ fi bëri lool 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 ñiy defar dàll yi. Naka lañ ngeen di dundee ak dëkk bu sell bi di Touba ak dàll yi ngeen defar ak marché Ocass, naka ngeen ko fay jaayee? Est-ce que dàll yi mën ngeen ko kuule li ngeen defar lépp, ndax di ngeen ko mën a jaay ci biir dëkk bi?
Waaw, li ñuy defar nii lépp tey dinañ ko jaay ci biir dëkk bi parce que tey tamit par exemple lu baax lu nekk rek day célébrer, lu baax lu nekk day célébrer, day tasaaroo. Parce que bu nekkan tamit ne lu baax rek benn palaas lay toog, kon yoonu sëñ bi day toog Njaareem wala mu toog Touba. Mais boo gisee yoonu sëriñ bi yëpp daal di tasaaroo ci àdduna bi, dafa nekk loo xam si ni lu baax la. Moo tax man la lu baax lu nekk day célébrer, day tasaaroo. Tey par exemple ñun li ñuy liggéey dem na ba xam si ni bari nañ fi kaal macha Allah, mais waa dëkk bi tamitam li ñuy liggéey tamit ñoom dañuy dem ba nga xam si ni benn moment ñoom dañuy lott ci li ñuy soxla di leen ko liggéeyal. Ñun dañuy dem ba nga xam si ni dañ ciy jafe loolu, dañ koy manqué quoi. Dañuy dem ba nga xam ne nit day jógee fële ñëw daa am nga daal, ñu ne ko amuñu daal, day mujjee obligé daal fii bàyyi xaalisam daan defar leen ma ay daal.
Marché Ocass gis nañu commerce bi nam nag nam fa demee seen diggante ak commerçant yi, ndax day am ñoo xam ne dañuy toog rek bu ngeen defaree daal dem jox leen, nga xam ne ay grossiste lañu, wala da ngeen détaillé ba keroog li ngeen defar jeex?
Non, ñun dañuy jaay en gros, dañuy jaay en gros, dañuy jaay en gros. Am na ñoo xam ne tamit par exemple da ngay jikki ba yàgg comme tey par exemple ni nga ñu fekkee rek ñu toog liggéey ay bagages, liggéey ay bagages, bu ñuy demee ba benn moment nii ñu dem marché Ocass, xam nga yóbbu fa ay quelque nga xam ne échantillon lay doon. Bu ko defee kooku noonu daal di gis modèle bi daal koy bëgg, daal ne la kii dama cee bëgg nangami paire, nga ne ko tant de temps laa koy jaay. Après mun la kañ lay mën a pare, nga ne ko sur tel lay mën a pare, mun la ñaar laa lay jox avance, ngeen waxtaan ba déggoo, après mu daal lay jox avance, nga daal dikk liggéeyal ko dem yóbbu ko ay bagages am. Ñu bëri nag tamitam am na ude yu bëri yoo xam tamit yàqal nañ seen bopp ba gaa yu bëri di découragé tamit ci foofu la bu am, parce que nit ki lu mu nekkul mënu koo xam. Ndax da ngay gis benn uude boo xam si ne day dem comme ni ma la ko waxee woon, mu dem daal bi jar 2500, mu dikk ni commerçant bi daal bi mën naa kaa liggéey. Fekk na moom mën ngee liggéey daal bi tamit du sukkandiku ci xelam. Tey par exemple day ñëw rek daan nga ne ko daal bi laa bëgg, te commerçant yi dafa am commerçant yoo xam dañoo bëgg lu yomb, ndax da ngay ñëw jaay ko daal bi 2500, mu daal di dikk gis benn uude boo xam ni xam naa dooleem bari parce que doole yamul, mu daal di dikk daan ne ko daal bi de 2500 laa ko jëndee mais dafa seer. Uude bi moom itam daan ne xam ne moom itam tamit amul moyen, mu daan ne ko léegi mën naa la kaa liggéeyal 2000 francs. Xam nga léegi tey commerçant bi daan ne ko léegi kañ lay mën a pare, mu daan ne ko léegi da nga may jox daal bi ma yóbbu ko. Boo demee jox ko daal bi, ndax kooku tamit capital am bariwut te tamit métier bi jàng ko nam ko war a jànge. Xam nga loo joxul gëddaam rek lu nekk doo ca mën a am tiraanga. Nit ki looy am tiraanga lu nekk da nga koy jox sa gëddaam, da nga koy jox gëddaam, ndax jàngum métier dafa metti, jàngum métier dafa metti. Moo tax da nga war a mën a am patience, ndax booy jàng métier di nga dégg lu bëri, ndax nit ki mën nga koy jàngal métier fekk na moo la mag, nga koy yónni ki ci xamul dara day dikk daal ni waa booy bi lan moo tax muy yónni kii, fekk na at bi yónniw ko, at yi yónniw ko. Xam lan moo koy yónni? Xam-xam bi moo koy yónni. Bu ko defee kiy jàng métier day xam ni kii xam-xam bi moo ko yónni, mais nekkul ni jëmmi kii moo ko yónni.
Léegi Modou, yow fii ci place bi ñaata nit nga fi nekkandool nga xam ne ñooñu ay liggéeykat lañu, yow yaa leen jël ñuy liggéeyandoo ak yow?
Fii boo xoolee ñaata nit laa fi nekkal, am na ay cinq personnes, am na ay cinq personnes yoo xam si ni ñoo fi nekk, nga xam ne ñoom ñoo yoree base bi quoi.
Apprenti yi fi liggéey nag ci nan ñaata lañ toll?
Apprenti yi war naa tolloog ay 7 ans.
Xam Ne à peu près 15 personnes wala 10 yooyu ñu ngi fiy liggéey, wala 12 personnes.
Waaw, boo xoolee daal à peu près mën naa ne ay 15 yooyu, waaw, wala 16 ñu ngi fiy liggéey, waaw.
Place bi yow yaa ko moom ak yan nan naka nga fexee ba commencé jóge ci jàngu métier, ñu jàngal la ko ba nga fexee ba commencé ci lii, ba yow ngay dem bay employé yeneen doomu aadama, ak naka nga lan ngay wax yeneen jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi te jéemuñ xool naka lan lañ mën a def pour réew mi, au lieu ñuy dem di dugg ci ay gaal ak ay genre yu mel noonu? Parce que dafa mel ne yow doon nañu waxtaan nga ni ma yooyu jot kii boobu, expérience boobu jot nga ko dund, dugg si gaal ak yu mel noonu, terewul da ngaa dellu si waat di nekk ci métier bi ba di ci tedd jamono ji. Loolu naka nga lan nga si mën a tontu?
Dama jig baag ma xam ni tey par exemple loo mën di gis lu nekk rek, gëm sa bopp da cee am solo. Ak tamit tey par exemple boo nekkee si benn affaire nga bëgg ci a jàll, da nga koy wut référence, da nga ciy ut koo xam da nga koy roy, parce que nit ki mun na roy dàq quoi, roy dàq day am. Tey nit ki nga roy ko ba yàgg li mu nekk nga dàq ko ko, parce que nit ki boo amul référence rek yaakaar naa du mën a jàll. Parce que àdduna loo fi yàgg-yàgg am na koo xam si ni moo la fi jiitu. Métier loo koy def def am na koo xam si ni yaakaar naa moo la ca jiitu. Kon boo ca bëggee tekki da ngay xool ka nga xam si ni tekki na ca nga roy ko.
Mais naka lan ngay wax ñi nga xam ne dañ ci doon dem wala dañuy toog di bàyyi noonu yaafuus, duñ jéem a liggéey, duñ jéem a jël métier ba mën a jariñ dara ci biir réew mi?
Ah, parce que man problème mu tukki ak yooyu maanaam kiiwu ma, bugguma ko, parce que man dama ni maanaam nit ki buy tukki lan la bëgg? Tiraanga. Booy tukki dem di dem ci beneen réew, tiraanga nga fa bëgg. Li gën a neex nga dem ci nga toog sa réew, ñaan fi Yàlla xéewal ba pare gëm sa bopp, mu daal la fi may xéewal, nga am ci biir réew mi xéewal. Parce que boo xoolee am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi nii te mosuñoo génn réew mi, te boo gisee am na ay sociétés yu bëri ñoom ñoo ko moom. Lan moo leen ko may? Gëm seen bopp. Loolu moo tax.
Lan ngay gën, lan ngay séntu ci métier bi nga def? Xanaa place bi bëgg nga ëllëg mu doon benn industrie bu mag, wala lan mooy say mébét, say objectif ci métier bi?
Samay objectif balaa ma koy jël tey par exemple mooy xale yi nga xam si damaa nekk ak ñoom. Ah, fi mu ne nii li ma gën a bëgg mooy xale yi nga xam damaa nekk ak ñoom rek, li ma nekk ci métier bi ak li ma am ci métier bi ñu am ko ba noppi rek ma doog a exploiter leneen.
Lan yan kàddu ngay tàggoo?
Kàddu yi may tàggoo mooy di la gërëm. Di la gërëm ci déplacement bi yéen Al Azhar Touba. Ba pare xale yi tamitam ma leen di sant ñoom it. Xale yi maa ngi leen di sant bu baax parce que ñoom ay xale yu neex a yor lañ.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii nag moom moo nekkoon tey seen émission Zone 28. Mais xam ngeen ni ma leen ko waxee woon ci jamono yi ñu génn, ñi ngi ci ay càmbar ak gëstu yoo xam ne ñi ngi koy def ngir créer beneen émission bu nga xam ne ñi ngi koy tuddee way xarala yi, wala itam bu fekkee dëppoo nañ ci beneen tur, jeune talent wala yu mel noonu. Ñu commencé ko ci li nga xam ne moom moo di ci émission bi nga xam ne seen émission Zone 28 day am rakk léegi, ndax way xarala yi nga xam ne yu mel nii ne Modou Mboup mi lañ, ay junni junni lañ ci dëkk bu sell bi ci Touba, presque mënuñu koo jeexal, te ñu ci bëri fas yéene nañoo dem ci ñoom ci secteur yi nga xamante ni ci la ñu nekk, séq ak ñoom waxtaan. Moo tax nag kon xam naa ni Zone 28 day am rakk fileeg ay fan yu gàtt rek ci li nga xam ne moom moo di jeune talent wala way xarala yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum artisanat te ñuy def di bay seen waar ci lu am solo ci réew bi di Sénégal, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Comme ni ma leen ko waxee woon, gis ngeen émission bi di nga xam ne noonu la déroulé tey. Yaakaar naa ne yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, émission bi tey neex na leen. Incha Allah ni lañ ko fas yéenee defee rek fépp foo xam ne nii nit ma nga fa di daan dooleem di waaye itam di def liggéey bu am solo ci réew mi, ñu dem fa nemmeeku li nga xam ne moom lay def, séq ak moom waxtaan, xool yan jafe-jafe moom moo am ci secteur boobu, xool itam yan leçon la ñu mën a jël ci nit kooku nga xam ne dafa commencé ci dara ba egg fi nga xam ne mën nañ ni moom moo di au sommet. Kon incha Allah ñi ngi leen di dig daje rek beneen yoon ci seen beneen émission way xarala yi wala itam jeune talent yi ci biir dëkk bu sell bi ci Touba. Waaye laata loolu itam seen émission Zone 28 day wëy comme ni ma leen ko waxee woon ci ay objectif am ci gëstu li nga xam ne moom moo jëm ci dëkk bu sell bi ci Touba ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Mais xam naa itam bala maa tëj rek, yéen ñi nga xam ne ni seetaan, dañuy bàyyi ki nga xam ne moom moo di Modou Mboup mu defal ñu benn démonstration ci naka lay defaree dàll yi, parce que itam lu yéeme la. Man bu ma fi taxawee di ko xool, yaakaar naa dañ naan nit ku nekk rek lam nekk am na ca xam-xam boo xam ne keneen ku ci nekkul amoo ko. Ñun li ñuy def di wax Xëy na ci xaw nañ cee tane, waaye itam moom li muy def di defar daal itam mu nekk métier bu yéeme ba nga xam ne ni boo jógee ci secteur ñëw fekk ko ci li muy def, da ngay gis ne kii maîtriser na li nga xam ne moom lay def. Comme foofu la ñuy tëjee émission bi. Leen gërëm nag yéen ñëpp ñi nga xam ne da ngeen ñuy bind wala ngeen ñuy woo ci seen web TV bi di alazhartouba.com. Leen sant, di leen gërëm, di gërëm way xarala yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba ngeen mën ñoo teg bët. Bokk na ci ñooñu Serigne Cheikh Samb, Serigne Soy bu Mbàkke ma leen dig daje prochainement. Jërë ngeen jëf.
من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بخط أو حكايات. من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الرياضات. إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات. من التواقف عن قول وعمل حتى يروا صحيحا بشهادات. من تلازم خوف الله مالكهم على البدايات مع حال النهايات. إذ البداية خوف ذنب ينجرهم وفي نهاياته دار الجلالات. من تلازمها بالناس دون رياء من كونها ذات مال والخيانات. يرون أنفسهم دون الورى أبدا وأنهم لم يليقوا بالكرامات. وأنهم فسقوا فساق كلهم وأنهم لم يليقوا بالإجابات. من تلازم ساكن لله على جور العصاة جميعا والمصيبات.